Àgg ci Yàlla képp lañ bëggoon, loolu lañ doon gis sa jëmm ji su la ñëwee fii. Ñu bàyyi suñu njaboot. Daan nañ toog samedi dimanche, ay samedi dimanche yu baree bari yoo xam suñu njaboot fii la ñuy toog. Waaw, samedi dimanche yu bari yoo xam suñu njaboot fii la ñuy toog, kenn du fa ne. Bàyyi naa sama soxna néeg boo xam ne amul bunt, amul caabi, ma ñëw fii fanaan fi. Kii noonu naka noonu sëñ Mor mi tëj palaasam. Waaw, sëñ Mor mi tëj palaasam ba tey. Waaw, incha Allah. Sëñ Moustapha mi daggay itteem lu bari jóge Tamba ñëw, sëñ Xaadim mi naka noonu. Waxuma la dara, may jëmm ji rek.
Loolu sëñ Mor nekk Europe.
Waaw.
Yebal mu fii.
Waaw, léegi may ñëw. Léegi nag
Su ma sañoon ñu noppi, ku wax ñu déglu ko ba mu
waaw, ñu déglu ko ba mu noppi, waaw. Léegi nag
Waaye jotaay bii lu ko gën a doon gàcce si man.
Léegi Léegi nag loolu yëpp ñu def ko.
wax.
Xam nga lu tax ñu def ko? Ndaxte dañoo ñëw fii toog fii, maa ngi koy fàttaliku, fii laa jébaloo ci yow fii. Xam nga ba muy jébal ci yow la nga ma wax? Da nga ne ma kàddu yooyu sax nga koy faral di wax. Da nga ne bis boo demee ba nga xamante ne gisoo lu la doy ci man.
Am na gàcce lool.
Da nga ne waa da ngay déglu, da nga naan fi ñukk dem xooli keneen. Loolu nga ma waxoon. Loolu nag damaa yaakaaroon ne jour boobu ci jotaay boobu noonu loolu du mas a am sama àddina, loolu mosuma xalaat. Xanaa xam ne ñun ñuy toog fii kenn doon fii ku ñàkk xel, ay borom xel yu rëy lañ, waaye chaque fois suñu xel yenn saa yi am na loo xam dana dikk suñu xel, waaye ñun ñoo koy dàq ndax jëmi pas-pas bi, ñun ñooy dàq loolu ndax jëmi pas-pas bi. Loolu yëpp rek sacrifice yëpp ñu def ko, rëccuwuñu si dara. Xam nga tax? Ndax jëmmi Serigne Touba moo tax ñu def ko. Sacrifice yooyu yëpp defuñu ko ndax jëmmi kenn, jëmmi Serigne Touba képp moo tax ñu def ko. Léegi nag leen dafa am muy.
Mën naa leen a ñaan foofu dara sëñ bi bala ngeen a wax.
Waaw, bismillah.
Bu fekkee ne man ngeen maa may li may ñaan.
Ñaana ba noppi rek ñu xool.
Ñu dimbali ma ngir jëmmi Yàlla. Dimbali ñu ngir jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu ma toogoon ak ñeneen tey, mën naa gën a tiis ci man, waaye sant naa Yàlla bi nga xamee ni yéen ñi yéen laa toogal. Dimbali ma ngir jëmmi Sëriñ Tuuba. Xam ne lii te xam seytaane mi nga xam ne jombul di jugal am ab loxoom ci ku nekk ak ci fu nekk. Gàcce gu toll ni mosuma ko am ba si jotaayu tey bii. De damaa bëgg nga leeral, damaa bëgg nga leeral. Ngeen xam ne pexem seytaane.
Waaw, léegi xaaral ma ñëw.
Mi ngeen xam ne.
Est-ce que xam nga ne gàcce boo ci am, ñun am nañ ko 100.
Xam naa loolu.
Suñuy njaboot, suñuy yaay.
Ñun dañoo bàyyi lu ñu ñëwee jébbalu fii, lu ne wax na ma ko.
Yow
Kii sëñ Mor.
Sama waajur góor.
Dana ko di nga torox.
Waaw, damaa am lu ma bëggoon a ñaan ngir jëmmi Yàlla ak Yonent bi.
Léegi ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, ñaan nga ko ba noppi.
Bismillah.
Maanaam fii nii sëñ Mor mii lu lay yàq waajuram yàq.
Amul lu may wax de, waxuma de.
Jeex na.
Damaa am lu ma
Sëñ Moustapha mii féewalu naag buy juróom ba tàyyi nag sa jëmm ji. Sëñ Mor Mbuub mii kii bu daan ñëw yaayam lu nekk la ko daan Bu ñëwee fii jeex fi tàkk, bu ñëwee fii jeex fi tàkk, ñëw fi kukk ndax sa jëmm ji.
Sama yaay lu ne la ma daan yegg. Dinaa fi ñëw. Ma sonn fi jeex Jabar gi yàq sama der di teg lu ne ñu ma koy
Waaye nag ñun defuñu ko ndax kenn bul sëñ Tuubaa.
Pertuñ dara. Ñun suñu tubaab yi taxoon ñu doon def, ñun gis nañu fa muy xëcc, fa muy jëlee, fa ñu jëlee. Waaye ba mu demee ba mën ñoo leeral, leeral nañu.
Léegi nag leen dafa am moom.
Yow li
Dafa am moom lu muy wax. Nee na lii bunt la bu seytaane ubbeeg nangam. Maanaam leen dafa am mooy li ma ko wax sànq, ñu ay borom xel la. Ba ñu jotee lii yàgg nañ kaa jot, yàgg nañoo yëg mbir yi, waaye boobu dañ ko doon topp nànk-nànk. Ay borom xel nga ko seqaloon de, dañ ko doon topp nànk-nànk, dañuy jël suñu temps, parce que ruu du ci aaxaat, yaa ko wax. Ba ñuy jël suñu ruu di la ko jox ci aaxaanuñu de, dañ ko doon jox koo xamante ne njort nañ ci moom ne ko yeggale suñu borom. Loolu ñu bëggoon. Buñ ko gisul fii dañuy uti ko feneen, donc loolu la ñuy def. Léegi gis nga maanaam bañ koy topp nànk-nànk ndax du caaxaan, ci lañu tàmbalee di suivre, di dem di gëstu ci ay nit, laajte ba xam. Gëstu nañ ba tasawuf mi ngi fi, gars yi ñu ngi fi, nga xam tasawuf amul benn yoon boo xamante nit mën naa def mel ni. Maanaam yow yaa ñu waxoon sa gémmiñ ne Sëñ Tuubaa làq na la foo xam seytaane mucc na ci yow, yaa ko waxoon. Kon bu fekkente ne kàddu googu ak kàddu gi dafa waroo, kon am na lu xew. Yow yaa ko waxoon.
Ku dem ba Sëñ Tuubaa naan la sama ataaya ji di toog ay jotaay, yow noppi nga foo seetaan ba bakkan dema ne.
Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Léegi nag leen am na. Gis nga ñun bu fekkonte ne sutura taxuñu woon a jóg, bu fekkonte ne sutura taxuñu Kon lii nii audio yi ñu am ak vidéo yi ñu am, kon keneen jot na ci bu yàgg.
Sutura moo ñu tax a jóg. Yàlla sori na.
Bu doon
Sa sutura mooy suñu sutura. Ñun sa lii xawee ko ñun, man sama lépp, sama àdduna man yàqu xañ na ci, sama faatu xañ na ci.
Leen nag am na moom ñun moom Sëñ Tuubaa lañ doon wër.
Maa man moom fi nekk soo bëggee dëgg-dëgg sax, man dund ak dee laa yemale si man. Sama àdduna li des sama dund moom, man dund ak dee laa yemale. Waaye man ma faatu léegi nii ak ma si yoon bi ma faatu sax daanaka moom mooy gënal ma yegg Ndakaaru.
Man moom fi nii daanaka dee laa bëgg.
Ba pare loolu foog ñu leeral.
Dund moom dara bëgguma.
Foog ñu leeral ko nag, am nañ yeneen misaal ak yeneen preuve yu leer nañ ne yàgg na. Du lu bees.
Loolu wér na.
Bu ñu gëm loo ne lu bees la, du lu bees.
Defe naa
Astou Diouf sama soxna la.
Balaa nga ko takk am nañ ci xam, am nañ ci xam.
Fekk mi am na foo jaar.
Soxna Jaara moom loolu moom taxaw foofu moom déedéet déedéet, man nag day am
Xam nañ ko ba ëmb soosu nga gaaw takk ko, xam nañ ko.
Day am lu ma bëgg, day am lu ma bëgg, day am déedéet soxna yi da ngay teel. Man fi mu nii feeg yaa ngi wax loo xam ni bokk.